Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Col xarla wi seen mbokku Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci sóoratu Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Sóoratu Najm mooy numéro 53 ci saar yi, toll ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baaxu ci defe mooy jàng al ayat, dooru ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha illa lamam. Inna rabbaka waasicu lmaghfira. Huwa aclamu bikum is anshaakum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum, huwa aclamu biman ittaqa. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasulul karim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ijcal alqur'ana lana fi dunya qarina, wa fi lqabri munisa, wa fi lqiyamati shafia, wa ala sirati nuura, wa ila aljannati rafiqa, wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba, wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama, bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nag ci ak seen njaboot. Koor gaa ngi dem, Yàlla ñu fi bàyyi, buy del siwaat Yàlla ñu fi fekk. Tabaarakallahu, noo ngi ci suratu Najm, noo ngi ci aya 32. Borom bi wax ne su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Ñu doon topp nag bàkkaar yu mag yooyu, ndax ñu xam ko, moytu ko ba borom bi baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Waaw, Yàlla na nu baal, baal leen. Ñu tolloon ci nag ba agsi woon ci bàkkaar bu moo di sàcc, bàkkaaru sàcc, tegoon ca bàkkaaru agression wala boog jël yëfi jàmbur. Ñëwoon ci bàkkaaru géñ lu dul dëgg. Tey sunu tomb, Baye Modou Jaxate, mooy bàkkaar bu tudd az-zulmu, tooñ. Allazina yajtanibuuna kabaa'ira ismi. Borom bi nee na ñiy moytu bàkkaaru tooñ. Tooñ, mbokk yi, ci bàkkaar yi gën a rëy la bokk, waaye bàkkaar bu metti la, metti ci ki ñuy tooñ. Waaw, bàkkaar bu metti la, te mooy jël àqi jaambur te ëpp ko doole. Waaw, jël àqi jaambur te ëpp ko doole. Tooñ gu mag a nga noonu, lu mel ni dóor ca la bokk, lu mel ni saaga nit ca la bokk, lu mel ni jalgati ay àqam ca la bokk, lu mel ni wan kon yaa ko ëpp doole ndax moom néew doole moom ca la bokk. Yooyu xeeti tooñ la yu bari te metti. Borom baa ngi wax ci Alquran, baada audu billahi min shaitan rajim: wala taxsabanna Allaha xaafilan amma yamalu zalimun. Borom bi nee na bul defe ne ñiy tooñ ci pénc mi yëguma ko.
Wala taxsabanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimun. Bul defe ne ñiy tooñ ci pénc mi li ñuy def yëguma ko. Nga ne ha, mu ne yëg naa ko de. Ñiy tooñ, mbokk yi, borom bi nee na li ñuy def yëg na ko. Jékki-jékki saaga nit, jékki-jékki xas nit, jékki-jékki tuumaal nit, jékki-jékki bouleversé dunduk nit, jékki-jékki tam nit. Allahu akbar. Tooñ rek. Waaw, léeg-léeg nga fekk tooñaa ngi goo xam ne doo xam lu muy niru. Suñu borom ne tooñ yi lu muy bari bari, genn tooñ gune yëg naa ko. Ba xar yi tooñante sax yëg naa ko. Xar yi tooñante, xar mu tooñ morom ja yëg naa ko. Boo yëg na ko gëléem noonu la. Ñéppay fayu ba yawmal xiyaama. Wala taxsabanna allaha gaafilan amma yamalu zalimun. Bul defe ne yëguma ko de, yëg naa ko de. Innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fil absaar. Mu ne ñooñu di tooñ damay xaar bés boo xam ne bu ñëwee bët yépp ay xool benn place buqeeku, tashxasu fiihi al absaar. Ndax nit bu jàqee léeg-léeg bët yi mi ni muy xoole bokkut ak bu jàqut ni muy xoole. Bis bi ñëppi jàq wala ñu bari, bis bi ñuy jàq laay xaar tooñkat yi. Keroog lay la nit di xam ne ndekete tooñ baaxul. Waaw, mu ne bés boobu muxtiina muqnii ruusihim, ñépp nga sëgg. Waaw, ñépp nga sëgg. Laa tartaddu ilayhim tarfuhum, kenn du xef bu xëbët ba rek. Wa afidatuhum hawa, xol ya dara nekku ci. Waaw, ne mu ne bés boobu na ko tooñkat yépp moytu. Mbokk yi, fii ci àdduna léeg-léeg nit tooñ, seytaane xiir ko ci mu tooñ, yàq jëfi jàmbur, mbaa lekk yëfi jàmbur, mbaa rayub jàmbur. Waaye ginnaaw kenn du rëcc, inna rabbaka la bil mirsad. Kuñ tooñ te pexe amut, bàyyil kala tooñ ak ki bind nit ñi te tere tooñ. Bés a ngi ñëw rekk, tabarkalla, sa xol sedd guy. Waaw, mbokk yi, tooñ lu metti la. Borom bi nag ak maandu te moo tax muy dekkal ñépp yowmal xiyaam. Ñu néewoon doole bañ leen doon tooñ, mu may leen doole. Ñu amoon doole ba di tooñ, ñu nangu doole ja, ñu nangu doole ja. Borom bi ne wa anziri naasa yawma yatihimul azab fa yaqulu zalimuuna fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin xarib nujib daawatak wa nattabi rusul. Yonent bi alayhi salaatu salaam, sunu borom ne ko wa anzir, waaral nit ñi. Waaw, waaral nit ñi, xupp leen. Waaw, xuppal nit ñi, ne leen bisa ngi ñëw boo xam ne ku daan tooñ ku nekk danga ne rabbana, wuy sunu borom, axirna ila ajalin qarib, tee nga noo bàyyi ba koor gi génn. Axirna ila ajalin qarib, tee nga ñoo bàyyi ba at mi jeex. Axirna ila ajalin qarib, tee nga ñoo bàyyi ba fin de mois. Lu tax ngeen di ñaan axirna? Prolongation bi la ngeen koy doye? Ñu ne ko nujib daawatak. Waaw, ñu wuy si sa woote bi nga xam ne mooy bàyyi tooñ, bàyyi nu fi rek dootuñu tooñ. Wa nattabi rusul, danañu topp yonent yi, danañu topp yonent yi. Boo toppee benn yonent, topp nga leen ñoom ñëpp. Moo tax ñu ne nu jib daawatak wa nattabi rusul. Waaw, ku topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, topp nga yonent yëpp.
Ku ko weddi weddi nga ñëpp. Ku ko weddi weddi nga ñëpp. Sunu borom ni yéen a wax li, awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal. Ay yéen ne woon du ngeen fi jóge. Ndeysaan, sunu borom ne ah, yéen a doon giñ ne du ngeen fi jóge, tey ngeen naan nañ leen fi bàyyi. Ay yéen kay toog leen rek. Awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal. Du yéen a ne woon du ngeen fi jóge, tey ngeen naan bàyyi nu fi. Wa sakantum fi masakin alladina zalamu anfusahum. Ngeen dëkke kër yoo xam ne la tax ña fa nekkoon nekkatuñ fa, dañoo tooñ ñu jëli leen fa. Ngeen dem ca kër ya dëkk fa di tooñ na ñooñ doon tooñe. Allahu akbar. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. Te yéen xam ngeen ni ma def tooñkat yi. Waaw, parce que fiñ jaar ñoom ba ma duma leen, yéen ca yoon woowa ngeen jaar. Waaw, ca yoon woowa ngeen jaar. Wa darabna lakumul amthal. Léebu ne léebu naa leen ko, ngeen di tooñ rek. Ah, dox leen, dox leen. Waaw, loolu de sunu borom a ko wax ci alquran, téeram bi nga xam ne ci weer wii la ko wàcc, jox ko sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ko xeet wi, muy téere boo xam ne du sàppi du xewi. Waaw, téere bi du sàppi du xewi du soof. Waaw, du sàppi du xewi du soof. Boo xeebee ña ca nekkit, ki ko wàcc moom xeebu leen. Téere boobu la wax wax ji, waxaat na ci it ne wa sa yaalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Mu ne tooñkat yi, tooñkat yi bise ngi ñëw daañ xam nañuy ñibbee. Ayya munqalabin yanqalibuun, nañuy ñibbee. Tooñkat buy ñibbi, fu muy ñibbi? Xanaa fa mu jóge woon. Fu mu jóge woon? Minal adam. Waaw, foofu la ñëpp jóge woon. Waaye tooñkat buy dellu, ndeysaan, ñu ne diw de jóge na fi, mu ngi ci morgo bi, ña ngi koy sang, sang nañ ba pare, ña ngi koy sang, sang nañ ba pare, ña ngay fab am ak mbàjj teg ca kawam, noppi nañu, ña ngi koy dugal ca kees ga, noppi nañu, gàddu ko yët ilimaan, teg ko ca kanam ilimaan. Waaw, ilimaan daal di kabbar, jàng fatiha, kabbaraat, waaw, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, daal di kabbaraat na yàlla, kii dey sab jaam la woon, sa doomi jaam bu jigéen la woon, sa doomi jaam bu góor. Daana tudd baati seede yi nag, nun nag wóor nu, waaye daana ko tudd. Bu fekkee daf daan def lu rafet, yàlla na nga yokkul rafetam. Bu daan def safaan, jéggal ko. Loolu kat la ilimaan di wax. Waaw, daal di kabaraat na jël leen yóbbu, jël leen yóbbu ko tooñkat bi, jël leen ko yóbbu. Ñu gàddu tooñkat bi ba ca armeel ya, gas pax mu gudd te xóot. Waaw, yoor ko ca biir, naan andi leen paaka ak dagg leen, dagg leen buum yi. Di sànn ñu noppee suul ba noppi ne yàlla, kenn ca tooñkat yaa ngi nii. Yàlla, kenn ci tooñkat yaa ngi nii. Moo tax kenn du raw. Wa kadhalika axsu rabbika in axada al qura wa hiya zalima inna axsahu alimun shadid. Waaw, borom bee ko wax. Wa kadhalika axsu rabbika, nii laay jàppe ñëpp. Mbokk yi, yàlla nee na nii lay jàppe ñëpp, kenn par kenn, kenn par kenn rek. Wa sa ya'lamu lazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Bu dee jigéen juy tooñ, bu dee góor guy tooñ, bu dee mag muy tooñ, bu dee kilifa guy tooñ, bu dee ku néew doole ba noppi tooñ. Waaw, wa kadhalika axsu rabbika, nii laa leen di jàppe. Bët bu set rek ñu takk kenn yët ma. Ay bokkam sax ñoo koy indi, ay bokkam ne yàlla kenn ci ñi daan tooñ a ngi nii, mu ne teg leen foofu ci dem ñibbi. Gaa yi teg ko fa dem ñibbi, yéemuñ ci ñëw togg ay ceeb lekk. Waaw, togg ay ceeb lekk. Bu njëkk sax ceeb yi daana des ndax waa ji faatu, waaye léegi ceeb yi du des. Waaw, ceeb yi du des de.
Léegi nag sigil ndigaale, sigil sa wàll. Ana waa ji? Inna axsahu alimun shadid. Naka noonu it, ida axada al qura wa hiya zalima, bu Yàlla jàppee dëkk te dëkk ba di ko tooñ, bu Yàlla jàppeem réew te réew ma di ko tooñ, bu Yàlla jàppee ab continent te continent ba di ko tooñ, inna axsahu alimun shadid. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32. Allazina yajtanibuna kabaa'ira ismi. Baay Moodu Jaxate, Baay Moodu, sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax saaba ya ci hadis boo xam ne Al-Buxaari andi na ko, At-Tirmisi andi na ko, ñu jële ko ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne alayhi salaatu wasalaam daa mas a julli ba noppi, daa ne saaba ya: man kaanat indahu mazlama li axiihi min irdin aw shay falyataxallal al yawm. Mu ne yéen ñi ci jàkk ji, jottali leen seen mbokk, ñu jottali keneen, partagé leen wax ji. Waaw, partagé leen wax ji. Xam naa bu doon tey mooy partagé leen ko, ndaw lu gaaw a siiw, ndaw luy gaaw a tasaaroo. Waaw, partagé leen ko. Fi ne jenn wax mën ngaa sëqat rek, ñu partagé ko, àdduna si yëpp jot ci. Ndax bunt yi ñuy partagé moo bari léegi. Waaw, bunt yi ñuy partagé moo bari léegi. Yonent bi mu ne képp koo xam ne danga masa tooñ sa mbokk, képp ku masa tooñ am mbokkam, jullit ni moom, wala dëkkandoo ni moom, wala bu doon tey nga ne ab sénégalais ni moom, danga koo masa tooñ, benn ci ab deram nga sëggoon, wala nga tooñ ko geneen tooñ gu bokkut ak sëgg ci deram. Waaw, bu boo gën a métti ci tooñ yi nag, derub jàmbur. Te seytaane mooy fexe ba ñépp ñeme ko. Te léegi nit ñi ne ci derub jàmbur, amul kenn ku mucc. Du ustaas, du ilimaan, du sëriñ. Waxuma la sëriñ sax, waaye xalifa, nekkub xalifa taxula mucc. Waaye ñi ñu de teg ci seen der yi lu mel noonu, Yàllaa leen bëgg. Yàlla moo leen bëgg. Ndax ku Yàlla bëgg daf la yéene aw yiw. Képp koo xam ne wax nañ ci moom rek, na yëg ne Yàllaa ko bëgg. Su ko defee mboolem ñu nga xam ne ñuy wax ci ñoom it, bu ñu xëy rek def na saxaaba ba, sarax naa leen sama ginnaaw gi. Lu waay wax baax na. Ndaxte boo yàqee derub ak loo xeeb-xeeb li nga ko wax, bu ëllëg yawmal xiyaamati da nga ko fay ci sa julli yi, mbaa ci sa woor yi, mbaa ci sa aj gi, mbaa ci sa sarax yi nga daan def. Bu fekkee amoo ci yooyu dara, amoo ko, moom am nay bàkkaar. Waa ji am nay bàkkaar, ñu jël ca bàkkaar yi jal la ko. Mu ne kon koo xam ne mas ngaa tooñ nit ci deram, mbaa nga tooñ ko ci leneen lu bokkutub deram, fal yataxallalhul yawm. Waaw, na ko tuub tey. Waaw, na delloo tooñ nga tey, na rëccu tey. Min qabli an laa yakuna dinaarun wala dirham. Nee na ndax lu jiitu bis bii nga xam ne CFA yeeg euro yeeg dollar yi amu fa njëriñ. Déedéet, amu fa njëriñ. Waaw, fi ne ku demoon yawmal xiyaam ñu jox la 2 milliards, loo ko fay doyee? 2 milliards CFA, loo ko fay doyee? Waaw, ndeysaan. Laa yakunu dinaarun wala dirham. Franc CFA amul, euro amul, dollar waxi noppi. Mu ne in kaana lahu amalun saalih Uxisa minhu bi qadri madlamati. Ku dem yamal xiyaam fekk am na koo tooñoon, dañuy jël ca la nga baaxle lu tol ni tooñ gi nga tooñoon. Su fekkee amoo xasanaat, ñu jël ci sayyiaati waa ji jal la ko, xumila alayhi. Waaw, yàlla moom nu rek la. Tooñ nga nit fii, nga faatu mu faatu. Waaw, nga faatu mu faatu. Léegi ni ñuy fayoo tooñ gi mooy yow su fekkee am ngay tuyaaba, ñu tibb ca jox ña nga daan tooñ. Boo amuti tuyaaba, ñu tibb ci seeni bàkkaar jox la. C'est très simple. Allahu akbar. Mbokk yi, addis bii de war naa def ñun jeexantal, ñu doxe ci bàyyi tooñ, sol sunu dàll sori ko. Ay wàjji la. Waaw, maa ngi ci suuratu Najm aaya 32. Maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaaril ithmi, ñi nga xam dañuy moytu bàkkaar yu mag yi. Tey ñoo ngi ci benn bàkkaar bu mag boo xam ne bi moo tudd tooñ. Waaw, Alioune Badara Xuma, oustaz Alioune alayhi salaatu wasalaam nee na, sunu borom nee na ci benn hadis boo xam ne bii Muslim nettali na ko, at-Tirmisi nettali na ko, bokk ci hadis Abu Zar, ci hadis bu gudd ba, hadis bu gudd, waaye ñu jël ca mu ne borom bi tabaaraka wa taala daf ne: yaa ibaadi, yaa ibaadi, inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharrama fala tazalamu. Allahu akbar. Ee yéen sama jaam yi, ee yéen sama jaam yi, yaa ibaadi, ñépp dugg ci biir. Ñi nga xam ne ubudiya tawiya ña nga ca, ñi nga xam ne ubudiya karhiya ña nga ca, ñépp ibaadu ibaadu lañu. Yaa ibaadi, ñenn ña dañoo nangu, ñenn ña lànk rek, waaye ñépp ay jaam lañu. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi, dama araamal tooñ ci sama bopp. Avant tout daf ne man dama araamal tooñ ci sama bopp. Wa jaaltuhu baynakum muharrama, araamal ko seen diggante rek, waaye falaa tazaalamu, bu leen tooñante, ndax man mii seen borom duma leen tooñ, kon nag bu leen tooñante. Waaw, foofu li nga ci déggee mooy tooñ yi gën a métti mooy kilifa guy tooñ. Kilifa du tooñ. Tooñ yi gën a métti mooy kilifa du tooñ. Mbokk yi, kub gouverneur tooñoon foo jëm? Kub ministre tooñ foo jëm? Waaw, kub député tooñ foo jëm? Et cetera. Waaw, et cetera. Kon kilifa du tooñ. Fala tazaalamu, bu leen tooñante. Waaw, kilifa du tooñ. Alayhi salaatu wasalaam benn bis ci hadis boo xam ne Muslim nettal ko ak Tirmisi, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne: atadruuna manil muflis? Ndax xam ngeen ku kutus? Ndax xam ngeen ku kutus? Ñu ne ko waaw, loolu koy xam nañ ko. Boobu nag sootul xujuraat wàccagut. Waaw, boobu sootul xujuraat wàccagut. Bu leen laajee ñu wax lañ xam. Bi sootul xujuraat wàccee nag, bu leen laajee ñu ne ko yàllaa ko yonentam ñoo ko xam. Ne saaba yi, yàlla na yàlla fayal ñu leen, radiyallahu taala anhum ajmain, yàlla na yàlla fayal ñu leen. Waaw waaway, yàlla na yàlla fayal ñu leen. Bis naka tey lañ ñu defaloon seen jëf ju rëy ja. Bis naka tey lañu saxaaba yi defaloon seen jëf ju rëy ja. 300 ak lu topp 13. Xëyal ñu bés naka tey. Heure bii ña nga ca Badar ja. Ci kanam tuuti Badar ji jeex. Wa raja'u ilal madina, ñu ñibbi. Kere ba ñu ñibbi am seen victoire bu rëy ba, victoire ba nga xam ne ci la lislaam siggee ba yowmal xiyaam dootul sëgg. Allahu akbar.
Waaw, ña ca des des ca, sunu borom jéggal leen. Waaw, ña am victoire ñibbi, sunu borom jéggal leen. Waaye yàlla nu ca jéggal waay. Am Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne bu gàmmu jotee, bu gàmmu jotee ku tabe dem nga Badar. Waaw, bu gàmmu jotee ku tabe dem nga Badar. Tit. Waaw, ba gaa yi am victoire ba ni ñibbisi, alayhi salaatu salaam ne ana diw, mu ne maa ngi nii. Mu ne ko demal quartier sàngam nga wax leen ne gañe nañu. Ana diw, mu ne maa ngi nii. Mu ne ko yow it demal quartier sàngam nga wax leen ne gañe nañu. Ana diw, maa ngi nii. Yow demal quartier sàngam, ba ñeenti quartier ya mat, penkook sow, ba gànnaar, ba saalum. Waaw, jéeg-jéeg génn. Waaw, sar xolle yi jib. Yonent bi ne sar xolle leen ca kaw, sar xolle leen ca kaw. Jigéen ñi sar xolle. Waaw, génne bool ya. Waaw, fëgg ko. Waaw, génne tabala ya. Waaw, tabarkàlla. Ku ñëw sa kër, sa jabar ne la soq mu ci bàllagu barke ji mi ci ñaan yi yéena duma gaa yi ñu ne ñu na. Waaw, ñii nga taq deret ndeysaan, ñii taq suuf. Allahu akbar. Tey jii la woon. Saxaaba yaa ngoog, yal na yàlla fayal ñu leen. Saxaaba yaa ngoog. Waaw, ñi ñooy jàmbaar. Waaw, moo tax ñoom de bu yonent bi waxaan ndax xam ngeen nàngam, ñu ne ko waaw mooy nàngam. Waaye ba sootul xujuraat wàccee, bu ne ndax xam ngeen, ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalam, yàlla ko yonentam ñoo gën a xam wala ñoo ko xam. Tey daf leen laaj kan mooy ko kutus. Saabe ne ko mooy koo xam ne man laa dirhama lahu wala mata, mooy ko yoru dara, mooy ko yoru dara wala mu jaay amewu ca dara. Yonent bi ne leen déglu leen wax leen ko kutus. Innal muflisa min ummati man yaati yawmal xiyaam bi salaa wa zaka wa siyaam wa hajj. Allahu akbar. Mooy leen ko kutus ci sama xeet wi mooy ku ñëw yowmal xiyaam bi salaa ci julli, daawul jóg ca jàkka ja, waxtu wu ne fa la koy jullee. Waaw, waxtu wu ne fa la koy jullee, daw ca jóg. Waaw, di dugal loxoom ca jàkka ja ak julli ya. Ñu ne waaw. Mu ne bi mu ñëwee yomal xiyaam indi na bi salaatin ci julli, conteneur yaa ngi gaare fees dell ki julli. Waaw, fees dell ki julli. Wa zaka, daana génne azaka ndax amoon na, daana génne azaka jox ko ña ko yeyoo. Macha allah. Ñu ne ko tuyaabay azaka yi mooy conteneur yee. Wa siyaam, daana woor weeru koor, weeru koor jeexee mu nekk ca ngàtt nga ya, kooru ngàtt nga yi. Léeg-léeg mu woor lundi ak jeudi, léeg-léeg mu woor ashura, léeg-léeg mu woor rekk tabarkalla li woor arafa. Wa hajj, indi na aj, aji na aj yoon yu baree bari, aji na ko màkk. Ñu ne ko tuyaabay aj màkk yi mooy conteneur yee. Ñu tegal ko ay conteneur ñeenti catégorie: bii julli la def, bee azaka la def, bee koor la def, bee aj la def. Lu ci des xanaa peseel ko, te duñ ko def bon impayé, impayé kon dimanche nuñ koy def pesé ñu fay ko. Waaye fa yaati wa qad shatama hada wa axada maala hada wa nabash an irdi hada wa daraba hada wa safaka dama hada. Waaw, lii la fi nekke woon. Julli yi baax na, bari na lool, azaka yi, woor yi, aj yi. Waaye yonent bi nee na saa am na kum saaga woon baay, wala mu saaga ko yaay, mbaa mu saaga ko ci ñëmi boppam. Peut-être gisoon na saaga wa, peut-être yëgu ko woon, daa toogoon ci mool rek daggal ko saaga. Waaye sunu borom bi nga xam ne moom Fekk na lépp xam lépp. Saaga woowee enregistré woon nañ ko. Buy wedd rek ñu koy vaar, ñu ko yóbbu vaar. Allahu akbar. Buy wedd rek ñu ko yóbbu vaar. Wa axada maala haada. Waaw, fexoon na ba jël alalu kee. Waaw, saaga na kii, kii moom daa jël alalam. Ah waaw waaw, dafa fekk ab teereem mu taq ca ba moom ko. Dafa fekk ab teereem mu taq ca ba moom ko. Waaw, ndeysaan. Léeg-léeg nit néewal ci doole nit, jënd terrain, nit taq ca ba moom ko. Waaw, léeg-léeg mu ëpp la doole ba moom ko. Waaw, tabarkàlla. Moo tax kero ba mbokk ya séqeek terrain ya Ablaye Dia bu Sénico, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. 400 terrain wala 400 kër la fa gaa yi tabax ak lu topp. Yoon ne ko yaa ko moom, sa këyit leer na nañ. Mbokk yi, ñooñee la leen jotale ca kër ya, du Ablaye Dia moo leen ko jaay. Am muur ko ja fu jóg rek di dagg teere jàmbur, di jaay ay jàmbur. Waaw, yaa moom fii am na ko ko jaay. Ak a bari ci pénc mi. Fii muur ko ja ko moom. Paate moom dem di ko jaay. Ah, mbokk yi, kan moo jox sañ-sañu paate moom sañ-sañu jaay? Ban signature la am ak ban sañ-sañ? Waaw, waaye mu ñëw yomal xiyaam, sunu ba ne ko taxawal fii ak say julli. Mu ne am na koo xam ne kii daa yàqoon ab deram. Am na koo xam ne kii daa yàqoon ab deram, toog ca mbooloo ma, wax ca kooka lu baaxut. Léeg-léeg nga dégg wax sa xalaat, benn bés nga dégg wax sa xalaat doo nelaw. Wax sa xalaat 21 heures yooyu, nit woote, nit woote, adduna si yëpp di la déglu, ndax Sud FM mooy rajo bi wër adduna. Nga yëkkati baat bu tuuti teg ko ci nit. Benn bokku leen gisin, wala bokku leen fu ngeen jëm, wala bokku leen parti. Nga yëkkati baat boo xeeb, même su fekkoon na nga ne dafa ñaaw, baatu dafa ñaaw boobu nga teg ci moom, mën na laa jural lii Yonent bi di jàngale. Mbokk yi, bu koor ñëwee dañoo war a jàngale loolu. Bul mere nit ba tax nga wax ko lu baaxul. Bul bëgg nit ba tax nga di ko waxal lu baaxul. Ah, Yonent baa ngi jàngale. Nee na wa daraba haada, dóoroon na kii. Wa daraba haada, dóoroon na kii. Wa safaka dama haza, am na sax kum rey. Allahu akbar, xoolal kii rek. Julli na, joxe na asaka, woor na, aj na. Ñu ne waaw, loolu yu baax yi la. Mu ñëw ci yu baaxut yi. Jël na alalu kii, xas na kii, saaga na kii, waaw, dóor na kii, rey sax def na ko, rey sax def na ko. Léegi nag ñëw nañ yowmal xiyaam, fa yuxasu min xasanaatihi wa haza min xasanaatihi. Mu ngoog, ah, kam jëloon alalam, jël ca julli ya, wala ca koor ya, wala ca aj ya. Kam saaga woon, jël ca julli ya, wala ca asaka ya, wala ca woor ya. Waaw. Kam yàqoonub deram, ñëw jël. Kam dóoroon, ñëw jël. Kam reyoon, ñëw jël. Waaw. Léegi day mujj ak conteneur ya jeex takk, takk, takk. Ñu jël ñoom, ñoom doon saaga ka dóor ka xas ka yàqum, seen affaire baax na. Waaw, seen affaire baax na. Tey su fekkoon dañ ko pénaliser, wàññi ay point am, jël point yi jox gaa yi, jël point yi jox gaa yi. Ki amoon 9, buñ ko yokkalee 2 points, 11 lay am, at me na day jàll. Waaw, Ki amoon 7, buñ ko yokkalee 7, 14 lay am. Waaw, boo laajee ñi nga xam ne ñoo ne ci am njàng ci pénc mi, ñu koy def ba mu yàgg nag, xasanaat yi, maanaam julli ya jeex na, asaka ya jeex na, koor ga jeex na, aj màkk ga jeex na, waaye ñi mu doon tooñ nag jeexagut. Ah, ñi mu doon tooñ rangaa ngi toll nii fii ak cël ma xam mbaakole. Ndeysaan, bi mu jeexee nag, gaa yi di ñëw ñoom it rangi. Yow lu mu la defoon? Man daf ma saaga woon. Ah, ñu ne waaw. Ñu ne moom de li mu indi woon ci julli faye na koy bor, li mu indi ci asaka faye na koy bor, li mu indi ci koor faye na koy bor, li mu indi ci aj faye na koy bor. Moom daal li mu indi woon ci xasanaat jeex na takk. Ndax yow am ngay sayiaat? Ndax yow am nga bàkkaar? Mu ne waaw, man de am na bàkkaar boo xam ne, waaw, le 24 décembre 1900 nangam, bàkkaar booba bis booba laa ko amoon. Ñu ne indi, indi, monsieur dossier génne bàkkaar ba jox waa ji. Keneen ñëw, yow lu mu la def? Mu ne dafa jëloon sama alal. Ah, moom de ay tuyaabam jeex na. Am nga bàkkaar? Waaw, am na, man kay am naa bàkkaar. Waaw, bis sàngam ba ñuy def nangam, defoon naa nangam. Ñu ne indi, ñu ne indi, ñu indi, ñu jox waa ji. Am na ñaari bàkkaar. Dégg nga, dóoroon kenn ñu xeet, man ne daf maa dóoroon am mbéj mu yow. Waaw, ah, tuyaaba yi di jeex na. Am nga bàkkaar? Mu ne am naa bàkkaar, ndax am na benn bis boo xam ne guddi gi damaa jóg doon jël yëfi jàmbur, dama doon sàcc. Ah, indi bàkkaar bi, ñu indi jox ko. Mbokk yi, keneen ni jureet, man mii nag daf maa reyoon. Ñu ne ah bon? Waaw, moo ma jëlee àdduna, moo ma rey. Am nga bàkkaar? Waaw waaw, ndax man reyoon naa. Seetet, allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal lii ndax bëgg ñu bay tooñ. Tooñ minal kabair, te lu garaaw la. Mbokk yi, mook bàkkaar ya, mook bàkkaar ya, ba mu yàgg mu fees dell, dell, dell ki bàkkaar. Fa turiha alayhi summa turiha fi naar, ñu sànni ko ca sawara wa. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Waaw, waaw. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Kon kabira bi bàkkaar bu rëy la. Tooñ nag, am na tooñ goo xam ne gi nit yàlla lay tooñ, kooku xëy na mooy gën a neex a baale. Am na tooñ goo xam ne gi nit ki daa jalgate ci li yàlla tëral subhaanahu wa taala. Am na tooñ gu ñu tuddee asaddu an masajidillah, nit kuy tooñ ca jàkka ja mbaa ca jumaa ja. Am na tooñ goo xam ne gi mooy kat mu shahaada, nit kuy nëbb seede, nit kuy nëbb seede ndax day parparloo. Am na tooñ gu tudd du mooyu aaya yàlla yi wane ne yàlla yàlla, su yoon nekku ci alxuraan. Am na tooñ goo xam ne gi mooy juróom benneel gi, tooñ yàlla, maanaam fenal yàlla, araamal lum araamalut wala daganal lum daganalut. Waaw, bokk na ci tooñ yooyu, jëw ci la bokk, rambaaji nit ci la bokk, waaw, saaga ci la bokk, xeeb nit ci la bokk, yàq aw turam ci la bokk, yàq ab juddoom ci la bokk, xeeb ko ci la bokk, tuumaal ko ci la bokk, saboote ko ci la bokk. Mbokk yi, mbokk yi, Oustaz Alioune Badara Xuma, Baye Modou Jaxate ak yéen ñi ànd ak ñun jataay bi, teg leen seen baaram foofu. Ñaan su borom ñu ñu dund ba suba te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, buy del siwaat yàlla ñu fi fekk. Jaajëfal nañ leen ñëpp, tabarakallahu. Bu ñu yàlla may ñu dund ba ëllëg, ñu ñëw ci beneen kabira bu xaw a niroog boobu, incha allah. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala mooy di seen mbokk Adja Issa, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.